Xew ca université Gaston Berger gale ca Ndar dana waar. Libération yéene kaay ne mooy étudiante Seynabou Ka Diallo mi nga xam ne nañ koo rey. Waaw, lii ñaaw na. Kañ wax ne moo ko rey day di Prince Yaxya Seck. Waaw, daal dinay wan gendarme yi nag nan la reyee Seynabou Ka Diallo moomee. Ci benn chambre la de ci village FG6. Ginnaaw ba mu cartouché, waaw, la daal di logé nag ca campus ba. Mu jigi nag muy jaay café. Ginnaaw ba mu reyee kon Seynabou Ka Diallo moomee, ah, ci la daal di réeral nag néew ba, daal di toog moom ca boppam ca campus ba, moom Prince moomee. Waaw, ci benn groupe WhatsApp day ma ngi fa doon organiser sax nag day di ko santaane benn tournoi de football la entre les villages. Eh way Samba, bañ ko taañaañalee ca la xojee ndaw sa Seynabou Ka Diallo, mu daal di faatu. Allahu akbar. Ndax ndaw si day dane woon du yàq biir ba. La ilaha illallah. Ca jamono jooje réew mi amee kon ñàkk ko kaaraange. Waaw, 24 heures yéene kaay nee na ñëw gi nga xam ne président de la République nag bu Tatarstan ak benn délégation russe homme d'affaires. Waa lii lan la mën a indil Sénégal laa wax. Sidiya Ndiaye ci Vox Populi, waaw, nee na Macky Sall ci boppam kon moo jàpp réew mi otage. Macky Sall tax na réew mi demul dikkul laa la wax. Sidiya Ndiaye ne waaw, parce que Macky Sall nag dafa war a kon nommé nu mu gën a gaawee ab premier ministre ngir libérer réew mi. Macky Sall jàpp réew mi le en otage, na ko libéré, parce que ministre mi ak yenn ci directeur généraux yi lé daanaka liggéeyuñ laa la wax, liggéeyuñu dara. Réew mi lépp bloqué wu wala li gën a dee ba gën a dee boobu le minimum. Mais Macky Sall na wax ak sénégalais yi mooy boobee ba léegi nii lan moo tax falul premier ministre, na ko wax nit ñi. Critique yéene kaa ne de Macky Sall kay moom ca wàllum yokkuteem googe bon Nelson Mandela Rue Baobab bu Pointe Sarène ca jamono jooje nga xam ne Macky Sall nag ma ngay tiitaroo ay pont, ay hôtel ak Italie. Waaw, source a nee na mais compte bancaire yu dee médias yi nga xam ne kon nañ leen a bloqué booboog léegi 6 weer a ngi ni lee nguur gi di leen laaj 2 milliards. Waaw, lan moo waral mbir mi kon boobee ba léegi débloqué wul? La ko gën a cangal nag bokk na ca kon Bougane Gueye Dany ak Abdoulaye Daouda Diallo defante bi nga xam ne moom lañ defante woon nag ci rajo yeeg télé. Waa mais Bougane Gueye Dany mi lee fan lay sukkandiku bay fay salaire yu réem yi 6 weeru yàllaa ngi nii? Looloo jaral te lii lépp li ko indi daal diggante Bougane Gueye Dany ak Macky Sall mi ñagas ñagas mi nga xam ne kon ñagas na ko ñagas ñagas ba kay ma nga ca diggante Ousmane Sonko mi ak waa nguur gi Macky Sall. Sud Quotidien jàkkaarloom nag bi ak doyen des juges ci coowal Sweet Beauté, Ousmane Sonko jàpp na dade. Le Quotidien yéene kaay ne déglu biñ ko war a déglu nag ci kanamu àttekat bi Ousmane Sonko tey 6 fan ci weeru avril lay défilé. Waaw, Ousmane Sonko nag daal dinay sàkku kon ci ay nitam ne leen jarul ngeen ni ñëw tribunal. Honorable député maire bu Ziguinchor dama ne la daal dinay pare nag ngir jàkkaarloo kon ak kii di doyen des juges Oumar Maham Diallo 6 fan ci weeru avril bi di ñëw laa la wax. Sonko ak ay avocat am ñoo di ab dat jàpp leen ne nag dossier boobee lu tolloo 14 ci ay doomu aadama ñàkk nañ ca seenu bakkan. Allahu akbar. Ousmane Sonko ne ci ay fan yu néew àttekat bi dina ma déglu te ñun ñii ñoo jàpp suñu dat. Te gis nga dossier bi le dañ koo war a traité tout de suite et maintenant, daar daar, léegi-léegi mu jeex, parce que nag dossier bi compliqué wul de, amul ay seede yi ñuy wooyee ca bitim réew ñu ñëw, non, parce que dossier bi le amul dara. Moo tax ma ne leen bu kenn ñëw tribunal. Te dossier bi nag ba keroog adduna di tukki dama cee gisul na kenn koo xam ne mën na ma cee kaso. Direct News ne Ousmane Sonko ngay calmer jeu ba de, parce que nee na ay nitam toog leen seen kër te buñ may déglu tamit bu kenn manifester. Dossier bi dañ ko war a ate mu jeex. Wàllum justice ba léegi ni lé l'Observateur nee na ñaari inspecteur du trésor yi nga xam ne dañ leen di toppe ne ay sàcc lañ, détournement de 5 milliards. La ilaha illallah. Déglu nañ leen de. Doy na waar. Li doy waar kay, Dakar Times nee na gis nga ko nekk Niger, kono yooyu dëkk Niger te nekkoon fii ci Sénégal ñu leen di yelwaanlu, ndekete xale yi dañ leen doon luye. Da nga yor sa xale de luye ko keneen. Wàllum politique day la tey moo yéene kaay nee na Macky Sall daal wax na waa responsable Benno Bokk Yaakaar yu Mbuur ne leen élection député yi bis boo leen ko perte, commune yi fi nekk yëpp danaa leen indi délégation spéciale. Eh way Samba, yéene kaay gi ne Bamba Fall maire Médina, waaw, dig na Macky Sall Ndakaaru Njaajal Joob ci élection député yi di ñëw. Waaw, Bamba Fall ne bu ci Cheikh ba dugalee loxoom, Seydou Gueye dugal ci loxoom, dinañ wane ne ndekete Médina dara la ci Ndakaaru Njaajal Joob. Tribune yéene kaay ne en tout cas opposition bi de ci élection député yi lée seen intérêt daal mooy ñu booloo nekk benn. Yéene kaay dee média gi ne plan Idrissa Seck ba day ngir wutu Macky Sall tey nag lañ leen di nettali lan moo tax mu laj plan ba Idrissa Seck tegoon yëpp ngir wutu Macky mi lee mbir ma daa mujj ne mëbëx boole waat parti Réew mi ak APR de fusion sey ca biir loolu it mujjul ne. Source aané opposition bi day wuyu ji nañ de ci wàllum parrainage bi. Waaw, même bu dee dañuy naqarlu wàllum parrainage googe, parti nekk ci opposition bi ah daje nañu ak directeur général des élections ngir xam nag logiciel bi nga xam ne moom lañ far seenee jëfandikoo. Bokk na ci 40 daanaka ci ay parti yoo xam ne de ci àllarba ji demoon nañ ca ndaje ma. Bokk na ca Pastef, PDS, Gëm sa bopp. Te ginnaaw nag parti yooyee léegi nag Forum du justiciable, Ascosen, kuréel gi njaboote kon organisation société civile yi la. Vox Populi ne te gis nga ca jamono jooje wàllu wér gu yaram tey secteur de la santé, waaw, am na yeneen i mouvement yoo xam ne danañu dem nag ñambaasu kon te grève 3 fan ya mardi. Le Soleil yéene kaa ne moo ni Macky Sall day le gouvernement bi signé daal ak syndicat yi, waaw, nee na nag gars yi wàccoo ak moom laas ne waaye Macky Sall day tegati na ay farataam de, ay priorité yu bees.
Nees def ba ñëpp am courant, indiwaat ay coppite ci université yi lée ak recherche agricole bi cay Macky. Waaye yii mu tudd dee ak lu mu doon farata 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 farata, pétrole bi tamit farata la de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree mën a la alaaji tëjal.
Mi ngi nekk fii juste à côté suñu jumaa jooje.
Français bi en tout cas.
Voilà, jàll na français bi sax.
Waaw, nan na ci nag indi innovation yu am solo, parce que Massalikul tamit bokk na ci bërëb yoo xam ne weeru koor moom daanaka jullit yu bëri foofu la ñuy nag.
Incha Allah Dinañ ko am 14 heures su dee sopp na borom acca borom jëm si teex dugaan ci loo ne.
dinañ amalee seen ay. Alhamdulilah, ñoo ngi laa sant.
Da ngay tëy.
Waaw, ñoo ngi ci kawam rek.
Ana waa jam ñaajo?
Ah waaw.
Ak xaal yeex wala koor gi lan la ñu génn njaay fruit. Dina ci baax
woon rek.
Aji tirage au sort bu Coupe du monde Qatar 2022 àjjuma lay doon, maanaam ëllëg. Sénégal nee nañ boo métti ñu ngi ko logé si pot 3 bi.
Waaw, ci pot 3 bi nag ngir jëm ci wàllum nag tirage au sort bi, kon Sénégal ci la bokk, fas yéene ci ànd ak Japon, Iran, Serbie, Maroc, Corée du Sud, Pologne, wala nag ci diggante Canada ak Tunisie. Kon ëllëg la ñu koy amal bu 16 jotee foofu ci Doha, nekk capitale bu Qatar yi. Di fàttali nag ni lu jëm nag ci wàllum tirage au sort boobule sax, di fàttali ni kon yenn ci ay équipe yi nga xam ne ñoo bokk ci continent bu ñu jógee, ñoom duñ ci mun a nag bokk ci match de poule, waaye nag à l'exception ci équipe yi nga xam ne jógee nañ ci UEFA, muy continent bu Europe. Kon ñu jàpp ne ñoom dinañ am nag lu toll ci 13 représentant. Jàpp ne tamit am lu yees loo xam ne boo mooy nag dinañ ko indi ngir nekk lu jëm Qatar 2022, parce que soo defoon ndànk dinañ nag élargir lu jëm ci wàllum nag liste joueurs yi, yóbbu ko 23, mu jógee 23 dem ba 26. En tout cas ni ki ëllëg balaa ñoo nag amal boobu le tirage au sort, yenn ci ay entraîneur équipe nationale yi ak officiel fédération yi dinañ ci amal ab waxtaan ngir xool décision boobu dinañ ko nag acté wala déet. Li ko waral bokk na ci impact Covid 19 bi nga xam ne UEFA sax moom permettre na ak yenn ci ay compétition yoo ko changement yi, ni ko noonu tamit gën a élargir li jëm ci wàllum liste équipe nationale yi. Fàttali nag ni lu jëm ci wàllum Coupe du monde Qatar 2022 kon dina am ci at mi ñu nekk, ni ki 21 novembre jàpp 18 décembre.
Ayca, mu mel ni kon observateur yi de jamono ji nee nañu nag soo mayul sunu gaynde de dinañ amal jongante gu mucc ayib ci Coupe du monde bi, ku ci mel ni Philippe Doucet bu Canal Plus.
Waaw, sànq jotoon nañ nag teewlu ay kàddoom, moom mi ne nag moo xam ne nekkoon Sénégal boo xoolee nag taxawaayam bëri na ci nag ay morom yoo xam ne tamit gis nañ lu ñu mel. Philippe Doucet, sànq jotoon nañ teewlu ay kàddoom. Kon xam naa nag dañuy wéyal rek wax nag ci Mambay Ligue 1 bi. Jàppal ne tamit dinañ ko nag door kon ci week-end bi, ay jongante yu am solo sax dinañ ci bokk. Co-leader bi di nag Casa Sport nekk si tolloo ki poñ ak Génération Foot am 29 poñ, mooy fas yéene nag ñëw fii ci Ndakaaru ngir laale fi ak ñii di waa Dakar Jaraaf bu Ndakaaru nekk cinquième place bi am 21 poñ. Loolu nag 16h30 lay doon samedi foofu ci stade Iba Mar Diop. Beneen jongante tamit bokk na ci Génération Foot nekk ci bopp championnat bi, kon mooy dalal Linguère bu Saint-Louis foofu ci stade Djibril Diagne ni ki samedi 16h30 la. Yeneen jongante yi nag bokk na ci Mbour Petite Côte AS Pikine, Dakar Sacré-Cœur AS Douanes, Guédiawaye FC dina dalal Jàmbaar bu Saly, Jàmbur bu Louga ak CNEPS Excellence bu Thiès lay doon. Ligue 2 bi nag jàppal ni 16e journée bi tamit dinañ ko amal ci week-end bi. Kër Madior ak ñii di waa Renaissance bu Ndakaaru la, Sonacos Jamono bu Fatick. Stade de Mbour day ñëw fii laale ci ak ñii di waa Ñaari Tali. Oslo mooy dalal ñii di waa Amitié FC. Port autonome bu Ndakaaru dina dalal leader bi di Walidane. Demba Diop ak Dakar Université Club la, Thiès FC US Ouakam.
Ayca, ñu leen fàttali ni kon Jaraaf Casa Sport samedi la, bàyyi leen ci xel bu baax, muy Ligue 1 16e journée bi. Ñu waxtaanee Fédération sénégalaise bu triathlon, seen première journée bu championnat bi amal nañu ko c'est stade Léopold Sédar Senghor.
Waaw, amal nañu.
Foofu am na fu nit mën a jongante ba léegi.
Waaw, waxtu wi xam nga ndaam sax ni travaux yi ñi ko war a nag doxal ñoo ngi fa pour lijjanti yenn nag matuwaay yi.
Puxus bu ñu
Am na puxus yoo xam ne nag gars yi ñoo ngi fay amal ba tey seen i compétition.
Pour man nag lépp mu nga fa, kaña yeex, golo yeex.
En tout cas fu mu toll nii moo ngi jàppale gum yenn discipline yi, demee athlétisme sax yenn si ay compétition.
Yàlla baax na, yàlla baax.
Mais comme wax nañ ne nag dañuy renouveler stade yi te boobu bokk na ci. On espère bien que travaux yi dañ ko door nu ma gën a gaawee.
Incha Allah.
Permettre tamit football bi ak yeneen discipline tamit mun ko jëriñoo, ndaxte bokk na lu jëmal sport bu Sénégal. Triathlon, comme ni ko waxee rek, ñoom amal nañ nag seen bëccëg gu njëkk ci boobule discipline. Jàppale nag lu jëm ci wàllum U13, U20, muy garçon ak fille, ñoom teewoon nañ ko. Senior homme et dame, ni ki mel ni tamit championnat relais bi homme dame mix. En tout cas newoon na format yoo xam ne daal teewoon na ko, waaye nag teewul kii di seen vice présidente fédération bi di seen bu Guèye Ndiaye, moom bi ne nag muy woo rek ngir nag autorités yi gën leen jàppale ci yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne seen discipline bi ñoo ngi koy nag jànkonteel. Ñu teewul ay kàddoom.
Ñëw nañu en force, donc ñoom ñëpp ñu ngi participer, mais vraiment am nañu surprise bu agréable parce que yaakaaruñu woon ne club bi dinañu ñëw autant avec autant d'athlètes. Vraiment ñu kontaan nañ ci trop ci présence.
Yan jafe-jafe la triathlon am ngeen rencontré?
Jafe-jafe yi triathlon am moom, vraiment chaque année ñu wax ko, chaque interview ñu wax ne jafe-jafe yi mooy problème mu vélo, problème mu logistique. Triathlon bu vélo amul, vélo mënoo def triathlon. Tey jii fédération bi dafa mujjee louer vélo pour abal yenn club yi nga xam ne amuñu vélo du tout. Boobu problème daal vraiment moom la ñuy jànkonteel chaque fois. Ndax chaque année ñu joytu ko, chaque fois ñu joytu ko, bu yàggee sax ñu ne ñun dañoo mën a jooy, mais vraiment chaque année ñu joytu ne tutelle bi war nañu gëstu ci vélo yi, jàppale xale yi, parce que xale yi am nañu volonté pour ñëw tout le temps, mais bu fekkee ne chaque fois bu ñu ñëwee problème mu vélo day freiner seen motivation, donc bu yàggee dañuy bàyyi.
Fàttaliku ndem si yàlla si Pape Diouf. Kon tey jii nag la am 2 at gannaaw boobu nag génne àdduna. Ñuy fàttaliku loolu nag, 31 fan la woon ci weeru mars ci atum 2020. Pape Diouf di fàttali nag moom journaliste bu xarañ la woon, doon bind foofu ca la Marseillaise nekk ca France. Moom nag moo nekk premier agent africain bi nga xam ne réussir na kon foofu ca dugal. Kon nekkoon tamit président bu njëkk bi nga xam ne jiite na ab club foofu ci Europe, muy Olympique bu Marseille. Di ko ñaanal rek suñu borom bi xaare ko aljana firdawsi. Kon Mame Mbaye, li moo fa gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Pape Mante Mboup. Kon nag rendez-vous bi kañ la?
12h ak 13h incha Allah ci
Ci Zik FM 89.7. Ayca ngeen naan ak Pape Mante Mboup, li ngeen di teewoo ci wàllu tàggat yaram moo ñu koy jox suñu jotaay xibaar. Yéen a ngi ci Zik FM Sen TV.